Ginnaaw bu ñu leen nuyoo, ziar leen, di leen ñaanal jàmm, di rafetlu liggéey bi nga xam ne honorable député Thierno Alassane Sall def na ko. Ku nekk xam na ni coow li diire na 2 at ci démb bi xaalis bi génnee ci banque bi dugg ci compte espagnol yi ba léegi diire na 2 at. 2 at yi nag, li Thierno wax, li koy dëggal mooy dañu àndoon ñu jóge fii. Bi ñuy déparé Mbour laa ne ko nañ seetlu Mbour ba Kédougou, gisuñu fi luy nuroog dépôt bu AAPO Espagne teg wane na damay électrifier fii wala fee. Ñiy liggéeyee ci port bi, amul kenn ku la mën a wax ne matériel jaar na fi boo xam ne mu ngi jëm jóge ci AAPO Espagne dugg si Sénégal. Te Sénégal usine bu fiy liggéey fii xaw ma ko, li ñuy électrifier usine bu ko fiy liggéey xaw ma ko, xaaj bi yëpp dañ koy importer. Kon nag mënuñu koo importer mu dugg ci dëkk bi, douane du ko gis, kenn du ko gis, ñu ñuy gëmloo ne électrifié nañ ay village. Loolu moom du dëgg. Man ba tey jii fii ma toog di wax ak yéen, dama jàpp ne xaalis bi du juróomi dërëm buñ ci électrifié fii Sénégal. Loolu laa mës a gëm. Même village yi ñuy wax naan 25 ak 17, man li ma mës a mën a gëm mooy Sénégal 17 villages boo ko fi électrifié, matériel bi ngay importé dina jaar ci port bi. Bu fekkee nag dugg na ci dëkk bi bañ électrifié ko tam douane xamul fu mu jaar, loolu liggéeyu douane la ak waa AAPO Espagne. Gisuñu ko fenn ci dëkk bi foo xam ne mën nga ne sax fii société bi moom mooy électrifié. Man nag li ma gëm, dama gëm ne gouvernement bi fi jógee dafi bàyyi woon ay marché yoo xam ne li ko tere woon egg bariwul. Man dama gëm ne booy bi village yooyu la dem eggale, modifier liste bi, dugal turu village yi pour sëlëm ñenn ñi. Man lii laa mës a gëm te yàgg naa ko, même suñu tournée bi yëpp man ak honorable député lii laa ko yàgg a wax. Village yi booy bi wax ne électrifié wu, man dama gëm ne du dëgg. Desu village su Macky Sall yi li ma doon wax, loolu la dem defaraat, taal lamp yi, ànd ak booy influenceur am yooyu nga xam ne suba li ñu programme ñoom du ñu wax ci lii de, dañuy wax ci Thierno ba ñu waxee lii nangam dañ leen a fay. Man moo tax chaque jour may utiliser benn baat: dañ ñoo fay ñoo tey. Waaye na ngeen ñu wax yan village ngeen électrifié, loolu moo gën a gaaw wax ci. Fu ngeen ko waxee dinañ fa dem. Moo tax ba léegi déggatu leen ñu tudd benn village, du ñuy génne ay flyers di ko distribuer, di jéem a yàq ay deru ay homme d'affaires. Homme d'affaires yooyu man sama yoon newul ci ñoom. Man 37 milliards yi dugg ci réew mi, loolu laay lijjanti. Man bi Thierno di lim sax dëkk bi, dama yaakaar ne Sénégal dafa bokkoon natt avec ba ñuy toj kees yi. Man loolu laa foogoon, parce que ni ñuy distribuer xaalis bi di so distribuer, ñu naan dëkk sàngam jot na dëkk sàngam, pour man natt bu ñu organisé woon la bañ koy séddoo, parce que dafa ruslu, lu ruslu la. Maanaam beneen réew ñoom ñoo ñuy wax ne seen xaalis daal dugg na fii, génn na fii, jaar na fii. C'est-à-dire man li ma leen wax rek, keroog bi ñu demee tournée ba ñu tàggatoo, dama ne ko honorable député na nga xam ne suñu xaalis moom perte na, parce que xaalis bi moom leer na nekkatu fi, dem na. Léegi nag problème bi mooy ASER ni mu waroon a taxawee mooy dafa waroon taxaw taxawaayu àttekat, mooy moom warul électrifier, dafa am entreprise yi électrifier, moom mu leen war a superviser wala mu leen war a contrôler. Ñooñu bu ñu électrifier ba pare, moom moo war a xool li jaar na yoon wala jaarul yoon. Léegi bu wëlbati koo nekk seen avocat, problème nag day daal di ñëw. Moom ñun suñu avocat la waroon doon. Problème bi bi mu amee, ASER rek moo ko waroon régler. Heure bi ASER moo waroon di dàqanteeg homme d'affaires yi naan leen fan ngeen dugal suñu xaalis, li ngeen waroon électrifier fan la toll, parce que ñu ngi ci 2 at. Le 11 juin démb la woon, muy 2 at yoo xam ne xaalis bi génn na, xamul fu mu jaar. Loolu moo doyoon ASER liggéey sëkk ak Saint Michel, mais yii muy wax nii doyu ko woon liggéey. Problème bi nag mooy justice Sénégal, gis nga ni mu fulla jëm am ci ñoom Farba Ngom, am ko ci ñoom Mahmadane Sarr, am ko ci ñoom Khadim Ban, noonu mu leen def noonu, su ko amoon ci xaalis bi ba tey xaalis bi feeñ na. Nañu waxante dëgg, nii Thierno def ba indi document yi wax leen ko mu leer naa ñi, justice moo ko dàq fuuf, ëpp ko moyens yi, lépp mën na ko. Commission rogatoire mën na ko def fu ne lijjanti suñu xaalis. Dañ ko bëggul lijjanti, dañu waxante dëgg. Communiqué bi ñu fi def bërki démb, dama ne fi ma jeexale, dama ne baykat yi ñoom xam nañ dugub ak njëmb dañoo nuroo, mais dafa mën a tas yaakaaru borom tool. Am na communiqué yoo xam ne day nuru leeral fekk lëndëmal la. Man communiqué bi bi ma gisee ñu ne AAPO Espagne ak ay conseils ñoo saisir doyen des juges, ci laa noppee lire communiqué bi, laa ne lii moom jërul lire. Ñun ki waroon a saisir doyen des juges mooy ASER, moo ko waroon saisir ne ko AAPO Espagne bi kat jox nañ ko sunu xaalis, xamuñ fu mu ko dugal, dama bëgg nag nga lijjantil ma problème bi, wala mu saisir procureur. Waaye bu fekkee AAPO Espagne mi ne mes moo mën a saisir doyen des juges te ñun mënuñu koo gis ñun, kon doyen des juges bu mu saisir rek koo mën a gis, loolu day jur problème bu rëy rëy rëy. Sunu xaalis nag, li góor gi wax sànq mooy dëgg. Mouvement ana suñuy 37 milliards, loolay wax ci.
Xaalis bi moom day génn. Xaalis bi moom, lu waay mën a wax, waa jub jubal jubante dinañ génn suñu xaalis. Président Bassirou Diomaye Faye nag moo ne pat, jéemu ci dara. Bu ci jéemoon dara comme ñee ca kaso ba, kon ba tey jii suñu xaalis génn na. Léegi nag bu fekkee ne mënuñu gis transaction yi, duñu war ma Yacine Fall moom mi mën a gis Farba Ngom di woote ay appel, di ma joxe ay chantier yu nekk bitim réew. Maam Yacine Fall mën a gis loolu yëpp, mënul gis AAPO Espagne di yóbbu suñu xaalis. Problème nag day daal di am ci réew mi. Maa ngi leen sant di leen gërëm.